Chantier bi.
Chantier bi daw yàq ma arrêté yow.
Non, man moom duma ko arrêté ci kàttanu Yàlla, ndax maa ngi ñëw léegi te ca laay wàcc, incha Allah.
Yéen tàkk am benn problème.
Naka madame Dieye?
Ñu ngi si rek, madame Dieye.
Nuyul ma leen bu baax madame Dieye yi, Dieye ma Samba ak Yirim.
Léeg-léeg rek Mouhamed mi ngi wax sa wax.
Ah, ne ko maa ngi nii ci live bi di ko waxal yu baax, borom Mbuur géej, borom coose. Nuyul ma ko madame yi, madame Dieye yi. Léegi maa ngi nii di woo yaay Malick, dégg nga, dama koy wax yow yaa demoon takki jabar.
D'accord.
Ñëpp nee nañ ma woo ko, ma woo ko fii Malick. Ñëpp gis nga live bi Malick, ñëpp nee nañ ma woo ko. Xaaral ma woo ko, bisimilah. Ay man Malick, maa kii duma sippi coow lu far. Eh, kan ngay woo Malick? Non, maa ngi koy woo sama bopp. Petit.
Allo, Tamina.
Petit, noo def?
Yaa ngi si jàmm.
Ana maam? Ana maam?
Dem na, dugg na, dugg na.
Dugg na, est-ce que?
Waaw, dugg na kay.
Léegi dama koy prank, yóbbul téléphone bi néegam. Petit, ana nga wan ma sa kanam.
Waaw, maa ngi nii.
Prank bi danga siy bokk nag, mais bu ko tegal dara de, dama naan ko sa papa day takk, dafay takk jabar, moo tax muy def ay chantier. Kii mooy Petit, maa ngi moom ñoo teg dil bi. Gis ngeen ko, kii mooy Petit, doomu Malick la. Léegi demal yóbbul ko téléphone bi, nga taxaw ci wetam bala moo daanu foofu.
Waaw.
E tappate leen live bi bala maa wax, tappate leen. Malick, sa yaay bu waxee lu rëy ci live bi dañ koy dagg de.
Am wuyul Tamina.
Allo maam.
Allo.
Waa maam.
Waaw.
Yaa si jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Namm naa la mbeng.
Maa raw. Lan la?
Dama stressé.
Danga?
Dama stress.
Luy loolu?
Yëgoo lu Malick def?
Malick lan lay def? Malick mi ngi toogoon léegi toog.
Man daal léegi lañ ma fi wax lu ma jaaxal, ma vérifier ko, ndekete dëgg la.
Lu la jaaxal noonu?
Wallaahi.
Xam nga Babacar mi koy defal, bi koy tabaxal këram yi foofu.
Waaw.
Ndekete daf koo ñaanali woon jabar, waxuñ ma ci dara, moo tax fan yëpp Malick nekk sama wet di ma neexal, léegi laa ko yëg.
Babacar man mii?
Babacar miy tabax kër gi.
Déedéet, bul wax loolu. Loolu amul.
Ñoom Faal ak ñëpp woote nañ fi léegi ne ko waroo ko woon a nëbb, ndekete Malick takk na jabar dimanche ba le passé maam Dakar.
Jabar ban? Man de yëguma ko loolu. Bul dégg waxu nit ñi de, nit ñi day mun a fen de.
Malick avoué na ko, woo ko téléphone.
Ma ne ko, ma ne duma woo Malick ci téléphone. Gis nga, bul nekk borom benn nopp. Jigéen bu sëy bul nekk borom benn nopp. Bul dégg, bayil ba nga gis.
Maam Yónnee naa la vidéo yiñ ko doon mayee ak lépp, man duma waxantu.
Man kay gisuma benn vidéo, man Fatou rek gisuma benn vidéo. Dama bëgg nit da man duma wax lu ma gisul. Gisuma ko de, yëguma ko. Wax dëgg Yàlla, gisuma ko, yëguma ko. Gisuma ko, yëguma ko. Yàlla xam na ko.
Maam, man damay ñibbi.
Malick duma ko wax.
Maa ngi nii di wut bi, xam naa suba damay ñëw.
Ñëw fan?
Dakar.
Yow doo bàyyi li ngay wax. Danga may nax wala danga may fonto? Waay, bul ma fonto waay. Yow waxal looy wax ni, yow looy wax ni, looy def ni. Du mi ngi nii di reetaan. Waay, bul ma fonto waay. Malick ñemewul def loolu, xam nga ne doful dina jàpp.
Wuy maam, dee naa, ñoom ñii ñoo ma ko sant maam, ñoo ne naa la tiital.
Man kenn du ma tiital. Man kenn du ma tiital, kon ma daggal ko ndeyam.
Kenn du ma tiital, kon ma taggal ko ndeyam ba mu taggal.
Non maam, sama bët yëpp a ngi jooy. Moo ne ma wool sama yaay nga tiital ko ne ko takk naa jabar Dakar. Non.
Ma ne bu fekkee moo la ko wax, moom xam na lu ko ciy fekk.
Non, non maam.
Yëpp.
Non maam. Maam, reetaan naa ba dee mbeng.
Seen diggante dara du fa dugg. Seen diggante xanaa ma dee.
Yàlla na yéex.
Fall Malick.
Malick, wuy sa yaay. Maa ngi jooy wala.
Mon colonel.
Sama goro bi daf ma bëgg.
Man ngay fonto.
Man yow.
Dootoo amati beneen jabar bu dul Amina. Man maa yore téere boobu.
Waa dëgg la.
Billahi wallahi.
Non, xool. Ndeysaan, dama ko yërëm, mais mënoon naa koo jàpp ba ci kanam a kanam. Waa lu ngeen wax ci sama goro bi? Xanaa war naa sëy ba dee ndax moom.
Pare nga. Keneen dootu fi ñëwati.
Nee na ko pare nga, keneen dootu fi ñëwati.
Mais man Signé wu ma benn dara, man signé wu ma benn signé.
Yow de yaa xam, xaw ma polygamie, xaw ma.
Polygamie, waaw.
Daal sama yoon nekku ci.
Malick nee na ko si ñëwuma benn, yaay ji ne ko xaw ma mun a gami, xaw ma polygamie.
Mais li ñuy tabax yooyu yëpp, Amina mënu ko fees, bàyyi mu dugal fu nekk kenn.
Ma ne kenn du fi dugg, même bu feesee kenn du fi dugg. Kenn du fi dugg, kenn xamul fu jàpp ko. Boo ma gisul nga téye ci Amina.
Ah.
Da ngay rayanteeg Malick. Nee na ko jàppal ci Amina, boo ma gisul nga téye ci Amina. Malick, sa yaay nee na jàpp ci man dëgg mooy jàpp ci moom. Cey sama goro bi, yàlla na gudd fan waay. Mbeng mboor. Kenn du moom, ajaratu Faatu Mbeng ay ca.
Ci live am la dóor, la dóor.
Maam, moom mii moo ma ko sant, maam. Maam.
Naam. Ah.
Lu ëpp ay junni nit ñi ngi nii di ma déglu maak yow. Xam nga ne yow bugguma lu la stressé, moom moo ma ko sant, moo ne ma wool sama yaay nga prank ko. Prank mooy nax nit, mooy yooyu ñuy def nit ñi di la nax.
Man kenn du ma nax. Moom xam na ne kenn du ma nax. Moom ñemewul def loolu.
Wax naa ko.
Ñemewul dugg dara te waxuma ko.
Wax naa ko, nee naa ko sa yaay bu ma nee ko takk nga jabar, danaan déedéet, Malick dafa am kilifa, du takk jabar te yëguma ko.
Ma ne du ko def, ñemewu ko sax.
Mu ne ma ne ko Malick kër yim tàmbalee tabax nii yëpp Ndar day waaj a takk jabar.
Na nga tëgg sa gannaaw bandang, sa gannaaw bandang, kër yi mu tabax yëpp. Boo ñëwee xaj nga fii, keneen xaj na fii, bu jógee bu ëppee mu luye.
Mooy dëgg.
Mu nekkal ko njariñ.
Dégg naa dëgg, Mbeng mboor, kenn du yow. Dama lay ñaanal rek yàlla bàyyi la fi ba ca kanam a kanam a kanam, Mbeng.
Man tam dama lay ñaanal yàlla na nga gudd fan ak moom ba ñu leen di weer di leen Doxee yet.
Amiin, amiin Mbeng. Amiin, nga fekkee lépp, Mbeng mboor.
Doxee yet.
Amiin, sama goro bu baax bi.
Yàlla bu noon am lu mu bëgg seen diggante.
Amiin, amiin, amiin Mbeng, amiin Mbeng. Kontaan naa trop ci yow. Ñëpp a ngi lay ñaanal gudd fan ci sama live bi, dundal.
Incha Allah.
Jërëjëf am Ayca, gis ngeen ni ma leen defal wàcce seen stress. Gis naa leen yéen ree ngeen ba dee, man jooyaale naa ci sax ndax bugguma di ko gis moom muy stress.
O wi kam ko Farba.
Waa live bi dégg nañ tukuleur bu làq tukuleur fii.
Ala, mbimi ko pijanno tan.
Yow lan nga wax si tukuleur, Malick?
Non, ma ni ko da nga doon fo.
Ah.
Waaye ngi dee ngi retaan.
Yii sama goro bi man la bëgg. Lii de la yàlla dogal, barka Cheikh Béthio Thioune.
Xam naa ne il faut ñu làkk tukulóor parce que tukulóor nekk.
Moo tax damaa bëgg ngeen jàngal ma tukuleur, maam.
Ah, maama pël bu xees pecc la, moo ko gën xees.
Moo tax il faut que ma dégg tukuleur. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, ngeen tapoter live bi. May remercier Idéal Déco.
Boppam kenn du ko leen.
Awa démb Petit Laye da doon féete anniversaire am, macha Allah. Xam naa naa leen ko dugalal ci sama TikTok ngeen xool ko. Idéal Déco ñëw fa def fa décoration bu mucc ayib.
Ma wi so yoɓe jagganma ɗum jeeɓa so gasi mam noddituma nani.
Sama taaw bu jigéen ñi ngi làq tukuleur.
Ok.
Sama taaw bu góor bi démb la doon féete 18 ans, xanaa màgget naa nag.
Wi petit yo walluma jeeɓa.
Yàlla na ko yàlla def mu am 100 ans ci barke Seydina Mohamed. Idéal Déco, merci beaucoup, kontaan naa, nekkuma fa waaye taxawu bi rafet na. Di wax mention spéciale sama yaay ji Aram Wañ Galo wali Yaxya sama maam, ñoom Farama Candeer Kani Gueye, Papa Gueye Xaar, Henriette Diarra Gueye, Daba Diouf, Aminata, mention spéciale faya nag mënuma la fay. Dundu leen wér leen. Ah, borom anniversaire bi na dund 100 ans.
Arab doo tus.
Yow aram ngay wër sa biir xol, aram ngay wër sa biir xol, mais mënoo am ñaari jabar ci benn kër, mënta ne ñett sax ka aram man kani ak Henriette. Henriette sax dugg na.
Non, Henriette ñeme moo ko.
Henriette de xoolal dalay dammate def la ci mbalit mi.
Ari ni mu woon démb kay Henriette kay gay na la.
Ah, xale ba Mami Seck, doomu Seex Seck bi nga xam ne traiteur, kenn mënatul am traiteur ndax Damas. Damas moo tëj àddina ci lekk. Am na hygiène, lekk ba saf na, neex na gët. Tapote leen live bi nag, ma ñëw ubbi huile yi laal ma wax leen lu muy def yéen jeeg ji ah.
Nga wax leen ci man may kan.
Am na ci yoo xamante ne noo dem ba pare. Kan moo bëgg ma defal Malick Naar interview spéciale? Parce que am na ñoo xamante ne dañ bëgg a xam vrai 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 kan mooy Malick Naar, pour ngeen xam ne ma nettali naa leen sama jaar-jaar, fi ma juddoo, li ma doon ba yegg si fii. Nee naa la àddina lépp ci wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Jaar-jaaram moom mu toog di ma wax fi mu jaar ba yegg si fii tey. Ah, est-ce que mës na sàcc? Est-ce que mës na fen? Est-ce que mës na tux? Lan la njëkk a liggéey? Fan la njëkk a liggéeyee? Ah, mu wax ñu viam, naka la def ba dugg Amérique tey, ba Yàlla jàppale ko ba muy jàppale jaam yi, ak ni mu ajouté lu ko indi, parce que bëgg naa franchement jox ko ay question mu wax ma lan moo tax mu ajouté, lan moo tax lu mu wax yuuxu, lan moo tax muy def yi muy def. Yooyu yëpp bëgg naa ko xam. Te defe naa yéen it loolu ñor na leen, kum ci ñor rek defal nii. Suñ ko mënul def tey ñu jàpp jour ma defal ko benn entretien préparé nag li nga xam ne mooy Poté TV mi ngi ñëw dal seen kaw. Mais xam naa maa ngi ñibbi si Sénégal, loolu bu ma yegsee Sénégal ci jàmm ba ma reprendre sama liggéey nag, ci la yooyu yëpp di door. Ndax ku fàtte gis nga ñii ñëpp nee nañ Malick jar na interviewé ñëpp. Ah, ñi ngi bind nee nañ ñi ma laaj ko Malick Naar digganteem ak jëf jël nu mu demee ba ngeen ko xam. Est-ce que fay na ko 3000 dollars am? Ñaar nga ko yoreel? 2000 la wax.
Noonu ne yenn saa yi mu ne 2000, yenn saa yi mu ne 3000.
Ah, yéen kan moo bëgg a xam Malick Naar jaar-jaaram ak digganteem ak jëf jël, ak à part jëf jël keneen kan la fi joteel, ak yiñ ko fi jiiñoon yépp, Nicaragua yi mu fi doon jëlal kër di lekk seen xaalis, yooyu yëpp waxal nañ ko ko fi. Ak lanaa lañ la waxal?
Damay tëdd day jabar.
Ay jabaru jàmbur yu muy iri ci suuf, yooyu yëpp ku bëgg rek.
Damay jaay drogue.
Ay day jaay ak SKM, jiiñ nañ la SKM, drogue ak SKM.
Scam.
SKM mooy carte yi.
Gars yi di xoos carte jàmm di sàcc rek.
Waaw, yooyu yëpp daal ku bëgg ma defal Malick Naar interview dafa ba est-ce que doo sol t-shirt ma defal la ko léegi ma def. Yow loo jaay neex tee ngaa ñëw rek ma may la promo.
Boy, man maay naar bi.
Moo naar bi yow, man dama lay may buzz rek. Ku bëgg defal nii ma defal Malick Naar te duma ko yërëm. Ba pare dee leen bind question yi li ngeen bëgg ma laaj ko Malick Naar, yéen ñëpp dee leen ko bind, ma di ko laaj benn par benn. Ku bëgg defal nii ngeen wax ma yéen li ngeen bëgg ma laaj ko. Man am naa lu ma ko war a laaj, li tax ñu koy woowee Malick Naar. Jéeg baa ngi nii, xale bi goroom bëgg sama goroom a gën a nopp sama jëkkër, barki Cheikh Béthio Thioune. Yéen ñëpp ba ngeen kon tapote leen live bi mu yéeg. Malick Naar ñëw, ñaan naa ko ko. Hee, fii tey mu neex. Yéen wax leen ma lu ngeen bëgg ma laaj ko, ma laaj ko ko lépp laa koy laaj. Mais loolu dafa froissé de. Nii laa koy defee nag. Maa ngi soog a tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim. Ah, yàlla naa ko yeggal ci alhamdulilahi rabil alamina. Nag bëgg naa nag tàmbali di invité ku ne ci sama compte bi, sama plateforme bi. Bëgg naa ci di invité ku ne. Nii ma koy defee ak sama jëkkër nag, noonu laa koy defee képp koo xamante ne invité naa la fi. Fii ci sama biir kër laa lay invité, ah, defal la interview ci li nga bëgg nit ñi xam ko ci yow. Loo bëggul nag duma ko tudd, mais Malick dinaa tudd lim bëgg, tudd lim bëggul. Ci loolu laay dem ak moom tey. Tapate leen live bi ma ñëw ak Malick. Malick, ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi, ñu soog a ñëw ci question réponse benn par benn. Nuyool.
Maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, maa ngi di ziar, di leen ñaanal jàmm, ko ñaanal seen famille, di ñaan Sénégal yi fi xew.
Sama jëkkër ji coof la de, xool leen bii baax eh waay.
Li xew Sénégal fan yi yàlla na fa géej. Ñi caabi féeti gannaaw, yàlla na leen Yàlla defal tawfeex ñu génn.
Amiin.
Ñi fa jógee am fi ñu jëm, yàlla na leen gënal fi ñu jógee.
Amiin.
Yàlla yërëm leen tey fi ñu.
Amiin Fall Ndiaga.
Jàmm. Pare nag sama ñaari gaay ñoom muy PM Sonko ak Diomaye, yàlla nañu am ndam.
Amiin.
Ñoom laa faral, ñoom laa mës a faral.
Amiin. Ay ca Malick Naar, tey question yi nga xamante ne ah.
Dafa ko def.
Dafa Baax na.
Gën.
Malick Naar, ñu bëgg a ñëw ak yow tey ci ay question réponse. Bu fekkee déggu leen, wax leen ma. Bu fekkee yéen a ngi dégg.
Non, dama juum, may ma tuuti.
Maa ngi nuyu sama ay doom, di nuyu sama yaay Fatou Mbeng, di nuyu samay doom Marème Fall, Ibrahima Fall, Umar Fall, ah, ak Petit Lay, Saliha Cissé, ak sama beneen doom muy Saher Fall, ñëpp a ngi nuyu.
Ayca, mi ngi noonu. Léegi nag bu leen ko jàppee lenn, xam nga boo deful dara da ngay am temps. Maa ngi toog ci wetam chaque jour te am na lu nit ñi bëgg a xam ci moom. Il faut que ñu ñëw ci leeral ci sénégalais yi. Duma far nag, nekk lu mu nekk sama jëkkër, mais duma far, damay ñëw ci question yépp te nii laa koy defee ak képp ku ma invité, parce que sénégalais yi man ñoo ma bëgg. Am naa temps pour di leen jox chaque jour ay nouvelles ci man wala ci ñeneen. Malick, question yi ñu lay jox, est-ce que pare nga pour répondre yépp? Mooy kooku noonu.
Ah, man amul lu may daw, amul lu may nëbb.
Da nga am loo bëgg ñu laaj la ko, da nga am looy bañ ñu laaj la ko?
I'm ready for anything.
Mën naa laaj ci lu ma neex.
Whatever, go ahead.
Yaakaaroon ni question yi bu ma demee ba ci biir mën na fi indi benn problème sama diggante ak yow en tant que jëkkër ak jabar, ndax bëgg naa la laaj lépp de. Malick, dama lay laaj lépp de, dinaa la laaj ba laaj la instant bi est-ce que amul koo xamante ne yaa ngi koy topp wala mi ngi lay topp? Pare nga?
Aha.
Ma laaj yépp.
Dama.
Ok, ñu bëgg xam Malick Naar, fan la Malick Naar bi jógee? Foofu la ñuy tàmbalee doog a avancé. Naka nga def ba yegg si Amérique?
Malick Naar, man doomu naar la anyway. Sama papa naar la. Sama yaay pël la. Waaw, di sénégalais, sama papa di naar.
Ok.
Waaw, naar ñoom ñëpp xam nañ seen bopp, du dëgg? Noonu la demee.
Naar bari bokkul, dafa am naar première catégorie.
Non yii Man waxuma la naar première catégorie wala deuxième catégorie, man xam nga man naar.
Ah.
Li naar di naan xor, ana xor.
Xar, yow xar nga.
Xor.
Yow xor.
Ana birani.
Ay ca Malick Naar, ñu bëgg a xam avant ngay ñëw Amérique lan moo nekkoon sa business foofu la ci Sénégal?
Ah, man aw ma woon business. Man j'étais fonctionnaire dans l'aviation militaire sénégalaise. Man armée laa nekkoon, Wakam laa nekkoon, base militaire. Yeah.
Ah, armée nga nekkoon.
That's right.
Jàng nga?
Ah, mais quand même, man boy.
Tu fais les bancs?
Non, si tu yaa may retaan tu as fait les bancs. Bien sûr, man jàng naa bu baax sax.
Ah. Ban classe nga bàyyee?
Man bàyyi ma classe naan tey de boy. Man je suis un intellectuel.
Jàng ba yegg fan?
Man moom moodu moodu yi de.
Waaw, mais bàyyi yow, bul tooñ kenn nag.
Non, man tooñu ma, Ah mais xaaral, dañuy waxtaan.
Man ci yow rek laa tàmbalee. Te ci yow laa Waaw.
Dama la ni man duma moodu moodu yi, man daw ma. Man moodu moodu yi, gars yi dañuy jaay toolu ñaam bi, xam nga, ñuy jóge ci kër Madiabel Fuuta, mais xam nga man jóge bu foofu. Waaw, ok, demal, maa ngi dégg.
Ban classe nga yem ba ngay jàng?
Ah, dem naa ba première. Defe naa. Waaw.
Après nga def lan?
Après ma dem armée parce que situation oblige quoi, moo tax.
Ok, nga def armée ñaata temps?
Ah, def naa armée 2 ans, après ma dem.
Def nga armée 2 ans. Sa jaar-jaaru armée mën nga ñu ko nettali?
Waaw, sama jaar-jaar armée nii la demee. Dama jóge ci famille boo xam ni sama yaay rek moo ñu yoroon. Te mu nekk jigéen.
Waxal ci kaw, ñëpp a ngi bind pour nga wax bu fort.
Ma ni sama yaay ah moo gën a tax ma teel a dem armée. Parce que bi may dem armée sax am na lu xew, dañu yokk sama yaay, dama ko yokk.
Da nga yokk say at.
Pour mu mën a dem armée.
Ok.
Puisque sama yaay dafa sonnoon trop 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 trop.
Ok.
Dañu amoon papa yi jiitle, mooy sama sœur yi ma bokkal baay, ah. Ñu bokkal ndey. Seen papa gaañu. Après ñu rétrogradé, ñu rës. Sama yaay nekk jigéenu kese. Fi ñu nekkoon ñu dëkk fa. Seen papa doon liggéey ak tubaab, tubaab yi jox ko, jox ñu résidence. Tubaab yi génnee ñu. Xam nga comme que paa bi gaañu na, léegi il faut ñu génn, ñu génn. Sama yaay dem fenn.
Binta, tëjal ma fenêtre bi, nit ñee ngi wax dafa am bruit, fenêtre bële la, waaw.
Sama yaay jógee Saint-Louis, biir ville fu ñu dëkkoon. Ñu dem Bango, ñu may ko fa kër, terrain.
Terrain, waaw.
Waaw, sama yaay ñëw fa samp fa ay néegu ñaxam ak ay mbaaram. Xam nga, ñu toog jàpp ci yàlla. Waaw, noonu la demee. Léegi nag situation obligée, man ak sama grand frère la. Ñu ñaar ñëpp ñu, sama grand frère dem année bi armée. Beneen année bi anyway gaañu na, sapeur pompier la woon. Gaañu na en 2018. Léegi man tamit ma topp ko, xam nga, pour ñu mun ko dimbali.
Pour ngeen mën dimbali sa yaay.
Yëpp.
Ok, kon ba ngay dem armée, situation oblige moo taxoon nga dem armée pour mën a soutenir sa yaay.
Bu metti sax.
Ok, ñu bëgg a xam sa digganteeg sa yaay lu leen liyee, ndax Malick, lu nit ñi wax rek danga naan man ku dul sama yaay faalewuma la, sama yaay laa am, mooy sama yaay, mooy sama papa. Ñu bëggoon a xam lan moo la liyee ak Ajaratu Fatou Mbengue ba tax tëkkale woo koog dara ci àddina.
Yow Amina, sama yaay mooy sama papa, mooy sama nijaay, mooy sama mag, mooy sama lépp, di sama lu ne fu ne.
Ndeysaan.
Bu mu mettee moom la ñu gis. Suñu jàng école, sama yaay moo doon fay oto bi ñuy jëlee, bis bi ñuy jëlee Bango du ñu yóbbu Verville ñu jàngi. Sama yaay moo koy fay. Je me rappelle ndeysaan, ñëpp ci bisu camp bi ay doomu militaire lañ. Mais ñun nekkuñu woon doomu militaire, amuñu papa militaire wala fonctionnaire. Mais ku sol Levis ñu sol Levis, ku sol Crips ñu sol Crips, takk montre ñu takk montre. Xam nga lu la mu nekk jigéen bu mën góor. Loolu moo tax man sama yaay mooy sama idole, man moom laa bëgg.
Parce que gis naa complicité boo xam ne yow ak sa yaay, souvent dama ko koy laaj, mais daf ma ciy junj rek naan ma dama amoon ci kër gi ma dëkk tool. Kër gi néegu ñax la woon, ma am tool boo xamante ne nii situation boobu defe naa yow mën nga ci ñëw. Jaayal nga ko koko, jaayal nga ko lii, defe naa mën nga ci ñëw parce que daf ma koy wax souvent fi nga jaar ak moom.
Bëgg naa jaay naa gerte caaf. Jaay naa ay beñe ci mbedd bi, ci kaw tali bi. Jaay naa ay koko ci kaw tali bi. Bu ma wàccaan école primaire, dama koy fekk ci kaw tali bi muy saaf ay gerte, ay beñe, mu jox ma, ma dugg ci camp bi, centre d'instruction bi. Comprendre nga, mooy bango bi foofu, camp formation bi, ma dugg. Yenn saa yi militaire yi sax jàpp ñu, dàq ñu. Nangu gerte ak beñe yëpp lekk ko. Dóor ñu ay mbéj ñu génn ci biti. Xam nga lu mu la. Ah, léegi nag bi ma koy jaayal noonu, mu wàccee, su ma ko deful du ñu lekk. Parce que amul lenn, amul doole, jigéen la. Dooleem la yaakaar, lakk beñe, jaay gerte caaf, xam nga. Léegi bu war a dem togg ji, man maa koy remplacer ci kaw tali bi. Maa koy toog di jaay affaire yi.
Ndeysaan.
Laay.
Ci biir waxam yaa ngi ma daan wax naan danga daan witt sax bisaab yi pour mën koo jaayi pour ngeen mën togg añ.
Dëgg la, sama yaay amoon na tool. Léegi tool bi sama yaay da ci doon jiw ay bisaab. Léegi bisaab bi bu demee ba toll nii, sama yaay day xëj ay 6 heures du matin, mu dugg ci tool bi, mu buddi bisaab yi, raxas ko, nettoyé ko, def ko ci paan, dem jaayi ko ville ci marché yi foofu.
Waaw.
Bu ko jaayee ba 11 heures midi, mu ñëw mu togg añ, ñu door a añ. Bu toggee añ, mu tibb reer.
Bu toggee añ ci lay tibb reer.
Ci li ñuy reer That's right, dëgg la.
ci boobu jamono.
Du télé ci kër gi. Du courant, du dara. Nothing, zéro.
Macha Allah. Malick, sa yaay nee na danga ko daan fóotal di ko paaseel souvent, bu fekkee dafa yéex a ñëw, yow yaay togg añ bi.
Non, mais dëgg la parce que.
Nee na ma da nga mën a togg nag.
Non, daf ñu woon lépp, ah, daf ñu yar ni ñuy yaree doom. Mën naa fóot, damay fóot di fete comme ni ko jigéen defee, fet fet fet. Damay mën naa paase. Mën naa togg. Comprendre nga lu mu la, mën naa lépp. Parce que daf ñu ko won. Daf ñu ni da ngeen nekk ay góor. Mais amul góor ngeen du ngeen lekk, du ngeen def liggéey jigéen. Amina, man dem naa ci robinet mbedd yi di duy, di yenn siwo, di indi ci kër gi. Yëpp def na, naa taxañal sama yaay ay matt. Parce que xam nga temps yi metti na et puis yaa ma gën a xam lu mu jëndee këriñ sax amu ko. Dañuy dem daggi damee ay matt indi.
Mu mel ne kon sa jaar-jaar, ku la xamul rek xamu la. Nga jógee ci sa yaay nekk yarluwaan. Dégg naa jaar nga ci toolu ceeb yi.
Waaye metti sax.
Dégg naa nan nga ñu mën a wax ci yarluwaan ba tax yow doomu jàmbur yi nga boole yépp fat leen sa kër. Buggoo dara lu leen metti, ku leen laal nga jàppanteeg ñoom. Lan nga dund ci yarluwaan?
Non, dunduma lenn lu noble sama enfance, dama dund lu metti. Parce que sama yaay teel na ñàkk borom kër, mook sama papa. Dama juddu fekkuma leen ñu nekk, xam nga li ma la wax. Bàyyi jàmbur ñoo ma yar. Ba ma xàmmee. Yàlla def tamit Yàlla jël ko, bi mu koy jël boobu maa ngi I think like ay quatrième, troisième secondaire, troisième kii laa ne primaire. Yàlla jël ko, affaire yi ñàng trop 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 trop. Léegi ñu jël ma joxe ma fenn benn village. Ma nekk fa di dund loo xam ne sama waay daara loolu sama daara sax moo ko tane.
Mais tey lépp ginnaaw Yàlla.
Loo ñu mën a wax loo xam ne remarqué nga ko ci village bi, parce que yaa ngi ñuy wax ni danga daan yenu ba sa digg bopp bi def ay góom.
Non, dama digg bopp bi du am karaw sax. Ay teen ngay dem duy ji. Balaa ma naan jàngi école bi ñu ma indee foofu. Balaa may jàngi école damay dem roose ji ay supame, ay soble, ay kii, ay pataas, xam nga lu bu ma paree ma damay tardé école, bu ma ñëwee ñu temps laa may dóor ma. Mais nag ma dàqoon jàng ci école bi.
Macha Allah.
Waaw, man musuma jël deuxième wala troisième yi, déedéet. Xam naa ne ci live bi xëy na am na samay promotionnaire yu may dégg. J'étais très fort, un brillant élève, j'étais très brillant, macha Allah. Ah, léegi nag ma nekk fa ci village bi foofu, waaye mu metti, xam nga, ñàng di dem ay toolu ceeb lu nekk. Ba sama yaay ñëw na fa sax di ma visite, xàmmeetuma sama yaay parce que dama fa yàgg.
Ah bon, sa yaay ñëw di la seet si fi nga doon yaroo?
Guddi guddi la ñëw, ñu woo ma, ñun ma xàmmee nga kii? Man leen déedéet. Sama yaay ni ma xàmmee ma, ma ne ko déedéet, xàmmee ma la. Mun ma man la sa yaay diw. Ma ne ma affaire yooyu, ñu toog ñu waxtaan. Sama yaay commencé jooy ni ma fii nu mu demee nii.
Xolu nday ak doom.
Waaw, xam nga ni ma yow sonn nga fii de. Ma ne ko waaw. Mun ma xam nga du ma bëgg dem ci yeneen détails yi parce que waajur bu góor moo ma ko tegoon, xam nga. Et puis sant Yàlla daal.
Sant Yàlla. Mu mel ne Malick, du ma avancé ci say jaar-jaar, dama bëggoon rek nit ñi xam ni xoslu nga, dund nga lu metti, ñam nga yeewu ndekkiwoo, ñam nga wàcc école añuloo, fóotal nga sa yaay, daan nga ko toggal, parce que moom moo ma ko nettali avant may ñëw ci question yi. Ñu bëgg a xam bala ñuy ñëw ci li la gën a neex ci sa àddina, ban souvenir bi gën a metti ci sa life boo xamante gën a fas jom, ban souvenir nga am ci sa enfance boo xamante ne nii franchement nekk na ci sa bopp, metti na la, mettiwu la, sans dépend daal, lan nga ñu mën a jox ci sa souvenir loo xamante ne yàqamti woon nga tekki pour jàppale sa famille?
Mooy bi sama yaay jëlee cin di ko teg, dara nekkul ci cin bi, mu def ci ndox, bàyyi cin bi foofu, bàyyi cin bi, cin bi day baax ba ngeer ba cin bi sax di seey, aluminium bi. Duñu gis lekk, duñu gis naan, ba ñu tëdd nelaw, bu ñu yeewee ni ko ana reer bi démb. Comprendre nga? Dund naa loolu.
Léegi dafa mel ni kon tey Malick, loolu dund nga ko muy lu metti, waaye defe naa ba nga dëgëree faj nga lépp.
Non mais waxuma la faj, man kay Amina, dolli cere yokk ñeex rek. Man gis nga sama yaay jigéen la. Yar nañu, jàng na alxuraan. Mu xaddam Haj Malick moo ñu doon jàngal, ma iyaan si Saint-Louis, ñëpp ko xam. Jàng naa école grâce à sama yaay. Comprendre nga li ma la wax? Dugg naa armée. Génn armée, fas jom, continuer fighting ba egg fi ma egg tey. Kenn joxuma loxo, aw ma nijaay bu ma jàppale, aw ma papa bi. Kenn fekkuma ci ginnaaw Yàlla suñu.
Yow ak sa frère dong la woon?
Maak sama grand frère, waaw.
Sa frère Yàlla dafa mel ne
Waaw, nekkoon fonctionnaire, sous-officier la woon en kii ni ñu koy waxee.
Mu jóge fi léegi, gaañu na.
Après génn àddina en 2018.
Ndeysaan.
Xam nga, mais njabootam ñu ngi fa. Yàlla dafa jàppale nañ daal ñu ñaar ñëpp balaa muy génn àddina.
Tabax na këram.
Def na ay këram kay, def ci njabootam. Xam nga njabootam yi tamit ñu ngi góorgóorlu, c'est de bons enfants. Am na ku ci nekk France day faatu. Ñeneen ñi ku ci nekk am na bagam, ki mujjee nii décroché na bagam ren. Xam nga seen ñu ngi nekk ak seen yaay. Yàlla baax na daal, parce que duñu xale yooyu, man tiituma ci ñoom quoi, parce que dama xool ni.
Éducation bi baax na.
Waaw, ni sama grand frère génnee àddina bàyyi leen ak seen yaay. Ñun noonu lañ nekk woon ak sama yaay ba tey, xam nga. Waaw.
Mu mel ni Malick, fa néegu ñax ya nekkoon, fa sa yaay daan amul dara di ko baxal ba ngeen nelaw. Mu mel ne kër ga nga xamante ne fa nga daan fóotee sa benn tubéy boobu di ko jàngi jee, bu woowee nga solaat ko. Dafa mel ne tey fa nga def château ba. Dafa mel ne tey fa nga daaj immeuble yi ca biir Ndar ca Bango. Yàlla dimbaliwu la nga tekki rek dem beneen dëkk, ñu naan est-ce que Malick la wala du Malick. Koñ ba nga yaroo dafa mel ne tey fa la château ba nekk.
Dëgg la chérie, parce que gis nga nit amuloo lu dul fi nga jóge, fi nga cosaanoo. Père yu da koy wax. Gis nga tukki, lan moo koy def? Jom.
Jom.
Fulla.
Mooy tax nga
mooy ñibbi siwaat. Est-ce que tu as compris? Donc man lu ma mën a am, first thing mu ko doon ñaan Yàlla suñu borom, ma jël sama yaay teg ko ci kaw. Te Yàlla dimbali na ma. Rêve boobu réalisé naa ko.
Macha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ok, ñu bëgg a xam nag, parce que am na sa ay moroomu góor yu lay seetaan, ay xale ni yow. Ñu bëgg a xam at mi nga am néew na néewul, ñu bëgg a xam sa âge normal pour ñu mën a ñëw nga wax ñu naka nga déparé ba yegg si fii tey, ba tabax fa sa yaay sonne woon, nga tabax fa nag ay building yoo xam ne ku jaar ne waaw. Ñu bëgg a xam yow Malick, ban année nga?
Kan man? 82.
82, le 26 décembre.
Waaw.
Waaw, léegi Malick, ñu bëgg a ñëw, xale nga ah Malick, li nga ma magee bariwul de. Léegi Malick, ñu ñëw, boo doon soññ tey sa ay moroom xale yi nga xam ne ñi ngi jaar ci gaal gi, xale yi nga xamante ne nii ñi ngi xàddi bay rey nit, di këf ay saagu jàmbur, di def naka sudul noonu, sa ñëwum Amérique nu mu demee pour nga jox leen ñoom exemple ba nga xamante ne kenn du ci xàddi, lan nga leen di wax? Naka nga def ba dugg biir Amérique?
Man bi may dugg Amérique, Nouakchott, Mauritanie laa nekkoon, Nouakchott. Ma delloon dem nekk Nouakchott, nekk fa. Bon, seulement bu fekkee bëgg nga man sama àddina, def naa manœuvre maçon. Nekk naa booy, xam nga booy?
Booy mooy ñi ne si kër yi di raxas.
Si booy comme booy pour le yi ni ñuy def nii.
Waaw.
Def naa ko, billaay walaay talaay.
Dëgg la.
Sama doom ñu ngi ci live di ma dégg, xam nañ loolu. C'est parce que seen yaay wax na leen.
Sa life musul facile daal.
Musul facile. Nekk naa booy. Nekk naa manœuvre maçon. Nekk naa taximan. Est-ce que xam nga la dawal, def naa transport. Dem nag bu ma jógee ci ay booy ak ay maçon ak affaire yooyu yëpp, may dawal taxi. Yàlla dimbali ma ma ubbeeku ba mën a am sama ay oto bopp di def transport.
Macha Allah.
Di def Rosso Nouakchott. Xam nga, di daw transport.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Fa la ma Yàlla commencé ubbil bunt yi.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga lu la li dem après liggéey na. Bi ma jógee foofu nag laa bi Macky Sall dóoree Ablaye Wade. Yaa ngi comprendre 2012.
2012.
Ñu boole ma ci convoi président buy ñëw fekkee Nations Unies en 2012.
Macha Allah.
Nations Unies bi Macky Sall njëkk assisté fii aux États-Unis, à New York. Ah.
Ci lañ la ci dugal.
Ci convoi bi laa bokk, délégation présidentielle.
Da nga fay ñu dugal la ci.
Waaye dama fay xaalis bu bëri sax.
Ñu dugal la ci.
Yeah.
Nga ànd ak
6 millions laa fay, barki rasulillahi.
Nga ànd ak groupe présidentiel.
Waaw, ñu ñëw, bon.
Ba
6 millions laa fay, xar. 6 millions laa fay cash. Du ma wax turu jàmbur, du ma wax keneen, xam nga la. 6 millions laa fay. Mais 6 millions yi tey nekkal na ma loo xamante ni macha Allah. Bi ma ànd ak gars yi ñëw aéroport, xaw ma fi kenn, aw ma fu may wàcc.
Daf mel ni fii tamit kon am nga fi dund nga fi lu metti.
Fii dund naa fi benn un mois boo xam ne jahannama la, mais.
Mën nga ñu ko nettali?
Yee, bi ñu ñëwee, ma wàcc aéroport.
Soxlawul ngay tudd ay turu nit, mais nga wax ñu sa jaar-jaar rek.
Yee, bi ñu wàccee, ma jaar ne dégguma anglais, xaw ma fu ma jëm, xaw ma dara. Policier yi ma ne war a dem enseigner, may laal sa adresse, ñaan nii man xaw ma lu ñuy wax, aw ma ko ma dimbali. Koo nii xee sax, boo gisee sa mbokk sax nga ne ko doo ma dimbali, wax ak ma ñii, mu la non, aw ma jot, je suis prêt.
Àll mel noonu.
Man damay dem, xam nga affaire yooyu.
Dëgg la, aw ma sa jot, àll mel noonu.
Mi ngi noonu. Boo paree loolu, xam nga kii nga ndeysaan, ma génn aéroport. Ma toog aéroport, xoolal, maa ngi fa toog ay 4 heures ba 9 heures. Xaw ma fu ma jël si. Ñi ñu waxoon yëpp ma yor seen numéro téléphone. Am na ñi nga xam ni ay ndeysaan, du ma wax seen sant wala seen affaire yooyu. Ay kilifa leen. Ma woote, bi ma wootee ma ne ko diw moo ñu boole. Mun ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi JFK. Mun ma ok, maa ngi lay jël si léegi léegi, yoral sa téléphone. Ma toog ba beneen une heure temps, gisuma, dégguma. Ma woote téléphone, téléphone dem voicemail. Ma woote waat, mooy voicemail mooy en boîte vocale. Ma woote waat, mu dem boîte vocale. Ma ñàkk ko, ma woote Dakar. Man leen maa ngi fii di tumuranke ba léegi. Ñu bu joxaat ma beneen nit. Ma woo nit kooku. Mu ne ma dama xaw a génn New York tuuti rek, mais sorewul ma, maa ngi New Jersey. New Jersey gis New York sorewul.
Sorewul.
Mun ma maa ngi ñëw jël si la. Foofu nag ma am espoir quoi, ma toog. Ma waat nit ki, mu ne ma.
Mbaa du woon hiver?
Non, du seddaay, tàngoor.
Heureusement.
Mu ne ma bul yàkkamti sëñ bi, maa ngi ñëw jël si la. Ma waat ko encore, mu ma saa nee naa la nga xaar, xaaral rek. Ma ne ko ok, parce que dama sonn, dama xiif. Yàgg naa fi affaire yooyu. Ma woote waat, mu dem. Kii Boîte vocale.
Boîte vocale. Ci àll ngi noonu.
Xam nga, ma jékki-jékki, xam nga rek, man j'étais militaire. Mais armée dañ lay jàngal le système D.
Tumuranke.
Système D mooy comment se débrouiller. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Dëgg la.
Du ma dof. Ma ne léegi je vais prendre les choses en main. Ma gis benn taximan. Ma xam ni kii naar la, parce que naar la, xam naa deretu naar.
Dëgg la.
Ndekete naar bi marocain la.
Ndeysaan.
Ma ñëw ci naar bi, ma waxanteeg moom. Ma ne que man dama jóge Afrique ñëw fii, xaw.
Xaw ma fu ma jëm et puis aw ma fu ma jëm. Fekk man bu ma nekkaan temps booy ay affaire u Harlem basket américain yi daf ma intéressé woon. Ma ne ko xam nga Harlem? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Harlem laa bëgg a dem.
Ndeysaan.
Mu ne ma fan ci Harlem? Ma ne ko xaw ma, Harlem rek laa bëgg a dem. Mu ne ma ok. Taximan bi jël ma, andi ma ba Harlem. Mu ne ma ba Harlem, mu ne ma foo xam fii fenn? Ma ne ko xaw ma fenn. Mu ne ma am na fi nga xam ne 116 la tudd, africains yi dañ fay nekk, sénégalais yi dañ fay bëri. Ma yóbbu la foofu. Ma ne ko waaw, yóbbu ma foofu. Léegi mu yóbboo foofu, ma egg tax 116, mu wàccee ma, ma woote waat Dakar. Ma woote Dakar, ndeysaan sama benn grand boole ma benn xaritam bu jigéen bu nekk fii. Ndaw soosu jël ma.
Ndeysaan.
Ni ma kaay, jigéen laa. Fi ma nekk studio la. Mënoo dëkk ak man comme que góor nga. Mais léegi naa jéem a xool foo mën a nekk wala affaire en attendant. Ma ne ko man yor naa xaalis. Est-ce que fii am na hôtel? Mu ne ma waaw. Mu yóbbu ma di sax hôtel ci paas, xam nga paas yi.
Xam naa paas yi, waaw.
Seen booy affaire yooyu. 119. Mu yóbbu ma foofu, ma nekk ci hôtel bi le temps que moom tamit mu gis ak benn grand boo xam ne xam na ko fii, ndeysaan, njabootam mu ngi fii, jabaram bëggoon ma trop, ndeysaan. Ma nekk ci ñoom 129. Ma nekk ci ñoom benn un mois. Xam nga ñu yaatal ma. Xam nga benn instant man tam man leen xoolal yéen ni ngeen dëkkee ci même guddi bi ah. Man leen ni ngeen, mu ne ma ñaari néeg, ñetti néeg laa yore, sama ñaari doom, sama ñaari góor ak man sama jabar, kër gi xar na mais mun nga fi nekk. Mais man tamit xam nga.
Nit nga quoi.
Nit nga, nit laa quoi. Ma ne ko grand, mun waa, ma ne ko yor naa tuuti xaalis, bu ma amee fu ma mën a luye wala affaire yooyu nga yóbbu ma fa affaire yooyu. Mun ma ok. Mu wax ak kenn foofu ku mu xam, kooku nekk am na néeg. Mais je te jure bi ma demee ci kooku, kooku xam ni man damay ñëw foofu luyee këram. Ci mbedd mi la dem, gis nga matelas yi ñuy sànni ci dëkk bi fii Amérique. Matelas bi, boo gisee matelas bu ñu sànni fii Amérique, ah, ñu def ci mbuus, dugal ko ci biir mbuus. Mooy matelas bi dafa am Est-ce que xam nga lu ma la léegi saa yi dem jël matelas bi, aménagel ma ko affaire yooyu, xam nga rek africain yi dañu bëgg Xam nga loué ma ko $400 temps yooyu néeg bi.
Dafa matt, nettali nga ma ko. Loué la ko ñaata? Nga yeewu sa yaram def
Néeg bu ndaw, néeg boo xam ne gars yi comme douche lay toll. Mais ma tëdd yeewu, xaw ma Amérique dafa am matt. Sama lii nii, sama loxo yi fii ci ginnaaw.
Ci nit ku xees.
Picc yi nii, affaire yooyu, man tam faale wu ma quoi, ma ne lii garaaw. Ma tëddaat beneen jour, affaire yi gën a dig. Waxanteeg benn sénégalais nii quoi, ma koy naan grand, man xaw ma dëkk bi affaire fu ne nii liggéey laa bëgg affaire yi. Mooy naan waaye liggéey fii du nii de, fii pour nga am fi liggéey saa yi. Fii du da ngay xëy rek am liggéey, yow amoo kayit, yaa ngi fi dara ñëw. Ma mais loo def nii? Ma ne ko lii xaw ma de, aw ma ko woon de bi may ñëw fii affaire, mais fan yii daal xam nga affaire mun ma lii, est-ce que xam nga matt la? Ma ne ko matt? Mun waaw. Mun ma fi ngay tëdd dafa am matt. Ma ne ko lan? Mu ne ma matt. Ma ne ko matt comme yi am Afrique affaire yi? Mu ne ma fii matt ak kaña janax.
Dëgg la.
Bul sonal sa bopp. Léegi ma ñëw, ma dem ci kër bi, ma demee ci kër bi, ma dugg ci néeg bi. Ah, ma yëkkati kii bi, ni ñu koy waxee, matelas bi, waaye nga gis matt yi ni ñuy toppee.
S'il vous plaît, tapoter leen live bi. Bu ngeen jooyee rek dañuy dagg live bi, juste rek pour ñu mën ko découvrir, parce que xam nga nit dafa lëndëm. Xëy na li tax mu ajouté ba ku ko tooñ mu jàkkaarloog yow, xëy na lu mu dund la ci àddinaam. Même moom sax xam naa xolam xaw na fees, waaye góor gu dëgër la, jaar na armée. Ah, tapoter leen live bi ñu continuer. Lii dina tax ku ci nekk rek ci góor ñi di nga am jom, di nga fight sa life ba am li nga bëgg. Man mënuma woon a am li ma naan ko bu ñu àndee dana ma gënal, waaye xam naa ne Yàlla daf ma jox sama père, sama patt la ma indil. Tu pleures, bébé?
Non.
Xam nga ay qualité nit nag, ñëpp a am défaut. Moom am na ay défaut comme tout le monde. Dinañ ñëw léegi ci ay défaut. Ma nit bi yëpp parfait wuñ, mais ku déglu ay waxam xam ne nit ku soutenir famille, nit ku jàppale yaayam, nit ku fonk njabootam, nit koo xam ne lu mu am liggéeyu ko may. Te yooyu yëpp dinañ ci gën a ñëw ndax duma bàyyi dara te yeggalil ci matt yi, Malick.
Yee, léegi bi ñu yëkkatee, bi ma yëkkatee matelas bi, ma gis ay matt yoo xamante ni gars yi moom matt yi dañuy purger sama deret bi yëpp. Ma ñëw ci waa ji, ma ne ko mais grand, yow fii ma jox ni dafa am matt. Mu ne ma ban matt? Mu ne ma fii matt amu ko woon, xanaa yaa ko indaale. Ma ne ko maa ngi door a jógee Afrique, nan laay indaale ay matt? Xam nga affaire yooyu. Léegi ma ne ko anyway, léegi ñun nañu xool lu ñu génnee bagage yi fii, man ma jënd sama bagage bopp, ma teg ko fii. Mais ndekete bu ñu ko jëndee te am woowuñu compagnie exterminateur la.
Ñu koy pompe.
Xam nga léegi nekkatuma ku ñuy wax dara ci dëkk bi. Léegi exterminateur mooy compagnie yi war a ñëw nettoyer, pomper ko, rey matt yi. Boo fa indaatee dara tam day am matt. Noonu ma nekk fa, nekk fa ba si yàgg, ma xool système africain yi, suñu mbokk yi nu mu demee, ma xam ne du fii. Xam nga lu mu wax, ma commencé di nekk di laajte, di laajte, di laajte, ba toog ak kenn benn jour, mu ne ma gis nga suñu mbokk sénégalais, Yàlla na ma Yàlla baal nag, maa ngi jégalu ñëpp.
Moom boo toppee système bi ñu nekk ci dëkk bi doo avancé. Xam nga nooy def, da nga leen di jéem a sore. Xam nga fii amul déglu kenn. Jox ma benn conseil. Kooku xam nga nit ku yàgg fii la, sénégalais la, mu wax ma loolu. Man tam ma topp ay conseil am. Ma dem ba ci espagnol yi, dominicain yi, xam nga dama xaw a niroog ñoom. Ma ñëw fa ne fa saax.
Dugg seen biir.
Dugg seen biir. Luyee sama néeg. $600 la ma ko maire bi espagnol bi luyee. Xam nga ma nekk fa. Di dem di après nag yàggul tuuti ma am liggéey dishwasher, plongeur.
Lan nga njëkk a liggéey?
Restaurant daal la njëkk a liggéey, raxas ndab.
Di raxas
comme ni ko nit ñi di waxee. Waaw, laa njëkk def ci dëkk bi de, barki Yàlla. Xam nga may liggéey 7 days a week, aw ma repos. 7 jours sur 7. Ba pare xool ñi ma doon liggéeyal ay pakistanais lañu yor seen restaurant. Mais dañ may utiliser. Damay xëy.
Waaw, demal demal, du ci dara.
Xam nga damay xëy suba si ni 8 heures. Ma war a liggéey 8 hours, 8 heures de temps. Bu sama heure wàcc jotee, borom restaurant bi naan ma xaaral ba ci kanam, defal ma lii, defal ma lee, Di ma exploité.
exploité.
Parce que xaw ma nu système bi demee, nu dëkk bi demee. Et puis su ma waxee mun ma da ngay liggéey amoo kayit, man dama lay jàppale rek. Xam nga la ma xam ni am na lu ma war, damaa bàyyi yaay. Xam nga.
Amoo choix.
Aw ma choix, am naa samay doom yu ma war a dimbali tamit. Maag seen yaay bàyyi naa leen foofu ak seen yaay, il faut ma leen jox lu ñu lekk. Xam nga. Là je devais serrer la ceinture, ma continuer sama nekk so xam nga aw mon choice.
Ok, nga pare ci plonge bi, amaat ban liggéey?
Ah, comme je dis que am nañu ay jaar-jaar, xam nañu àddina. Léegi dangay toog di déglu. Après moom borom restaurant bi ci nekkoon bi laa walaay talaay moo ma ni: "Malick, yow je te vois que tu es intelligent." Mu ne ma comme que léegi yaa ngi bëgg a yàgg ci restaurant bi ay 6 mois, 7 mois, est-ce que doo dem food health food protection, nga jéem a defi license, mën naa la fayal. Sa passeport baax na. Ma ne ko waaw, ma dem def.
Tapote leen live bi, mi ngi bëggee parce que am na ñu koy signaler. Tapote leen live bi bu baax. Lii dina tax képp ku bëgg a baax di nga baax force. Yàlla newul kenn kaay ma rayal la say noonu. Lépp ñafe moo koy maye. Gëm sa bopp, xam nga, bañ a ñëw ci dëkku jàmbur yi rek toog di xaar muy baax. Ñu bàyyi ko mu continuer. Dina tax ñu bari jële ci expérience ñi fi nekk jaar Nicaragua ak ñeneen ñu fi nekkoon te amuñ kayit. Dina tax ku ci nekk xam ne Yàlla am na lu mu la dencal. Ay ca Malick, continuer, waaw.
Yee, léegi comme que sama
Bind leen good life, good life.
Comme que sama passeport dese woon na baax.
Waaw, sa passeport bi nga fi duggee Sénégal.
Yeah, ma dem defi food health protection bi. Ma am license bi. Ma jàll, ma def presque une semaine de classe, ma def test, ma jàll. Xam nga après ma nekk KFC. Ma nekk KFC, moom la Sénégalais di wax.
Waaw.
KFC.
KFC, KFC, waaw, jaay ginaar.
Yeah, ma nekk foofu. Ma nekk supervisor. Xam nga, ñu may fay ay $300 a week. Ay Exactly.
$300 par week-end. Ok.
Xam nga noonu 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 noonu. Falaa nekk, falaa nekk ba Yàlla def nag beneen stade ñëw. Ma xam américaine, ma miinanteeg moom, xam nga. Waaw, et puis affaire yeneen ñëwaat ci kaw.
Ok, nii la ñëwee Amérique, dégg nañ ko, mais nag li ñu xaw a jaaxal Malick, dina ñëw si sa digganteeg jëf jël, waaye avant loolu.